Mbaaxum Yàlla. Nañu ñaan ngir jot ci mbaaxum Yàlla. Gëm naa te maa ngi dëggal ni yërmande gu mat ji nekk ci Borom bi tiim nañu. Mooy matali ay mébétam yu mat ci man. Du mébétu loraange, waaye mébétu jàmm la ngir may ma yaakaaru ëllëg. Ni Joseph, maa ngi baaxle fépp fu ma jëm, di baaxle ci bépp anam gu ma ne, ndax Yàlla ngi sama wet. Ni Joseph, maa ngi dund saa su ne mbaaxum Yàlla. Barkeb ak mbaaxum Yàlla yokk doole sama xel, sama njaboot, sama nekkin ak mbooloo mi ak i samay jëf. Maa ngi koy gërëm ndax fu samay baakaar bare, ay yiwam gën na fi bareeti. Moo ngi yaatal sama dëkkuwaay te di ma jox réew mi. Moo ngi may aj ca kaw noon yi te sama kaas rambaat. Ca teewaayam moo ngi may dëkkaloo ca mag ya. Moo ngi soppi ngir sama neex-neex xoli noon yi. Fësal naa ni ak Yàlla dinaa def ay jaloore, ndax mooy kii di daggati samay noon, di leen tàkkaloo ak di jaxase seeni pexe yuñ ma sàkkal. Maa ngi dëkk ci kiiraayu ku kawe ga, ca kër keppaaru ku man ji. Maa ngi fësal lii ne junni daanu sama wet ak 10,000 sama ndeyjoor, du tax mu jege ma. Samay bët laa ki teg di seetaan ku bon di jot yoonam. Mbaax mii di ubbi bunt yu tëju a ngi ci man. Mbaax bi may teg ci yoonu nit yi ma bokkal bidéew. Moo ngi fësal ci man wàllum xalaat mbind mu sell mi ci tuuru Yeesu. Moo ngi fësal xam-xam bi di def dal ak tey ci man ba bés bu baax ba jot, bés bi Yàlla tànn ngir yëkkati ma, teg ma ca kaw a kaw. Maa ngi dëggal ni maa ngi nguurug Kirist bis ni ki tey ci kaw suuf. Amiin.